Waaye buñ ne démb mu ànd ak cosaan, buñ ne démb mu ànd ak li nga xam ne mooy jàmm ak sutura, moo taxit ëttu démb tey ñu koy waxtaanee ci penc mu réew mi.
Man dama bëgg sama yaay.
Li daan xew ci làmb ba nu defe ni nga defe ni ku xatraayuwul, ku xasul sa morom, ku saagawul sa morom, defe nga ni doo mbër.
Xam nga da nga sa paquet boobu dama ciy yokk tuuti muy ruyu xottu butéel bi.
Ruyu Mami ruyu xotti butéel, kon yaa ngi xëyati.
xottu butéel.
Mami yërëmoo.
Non yaa booy fi mu toll nii moom dama laa yërëm.
Waa demal demal demal.
Kon nañ denc ruyu xottu butéel bi.
Déedéet waa yeggali defal defal.
Ndoy baan ruyu xottu butéel bi am na fi.
Ruyu xotti butéel luñ ci jublu?
Sunguf bi la ñuy jël boole ko xottu butéel yi wal ko ba mu nooy ñu toggal la ko ruy.
Kuñ koy toggal?
Xanaa borom kër gi nga xam ne daa denc lu bari te war a faatu.
Ñu jublu.
Waa allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Wareef.
Waa du wareef de, waxtaanu Njaay Loo Njaay.
Waxtaanu Njaay Loo Njaay, maa ngi lay ziyaare.
Maa ngi lay dellu ziyaar bu baax.
Man yaakaar naa ni c'est le problème de la Casamance est un problème d'abord économique. Parce que Casamance région bu riche la ci Sénégal. Nga ni waroon na fekk nit ñi di jóge Ndakaaru fu nekk di dem Casamance di wuti liggéey. Ndaxte dafa yàlla daf leen may lépp.
Ñaani bañ naa Jaalo Fatma Joobo, ñaani bañ naa.
Tubaab bu ñu naan Lotin.
Ñaani bañ naa Jaalo Sala Fatma Xureja.
Ànd ak chef de canton bu ñu naan Birame Ndiaye.
Ñaani bañ naa Jaalo.
La joojoor kulu jondoo caal mi coloma caal ñooy gis jàmm kaddu salma day ma joor jogo maay.
Ministre mashallah ah ñi ko doon du fekkoo leen fee.
Waaw dégg loolu.
Waaye yeewu.
Waaw.
Man da say ma yeewoo.
Bari nga ci morom.
Man da say ma yeewoo.
Bari nga ci morom.
Seen TV lay seetaan.